Leen sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Tektal TV, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxir lu war a suñ farlu. Tektal TV ñu ñëw fii ci Suède, nekk fa suñu animatrice bu mag bi nga xam presque mooy correspondant Tektal TV, mooy wax lu am njëriñ li ngeen di jëriñoo, mooy wax lu am solo li mu doon jigéen bu am fulla ak fayda, présentable. Événement bu am ci Europe bi, ku ko bëgg mu dox rek faaw moo koy présenté, muy Fatoumata Koka. Bu ko dóoree rek, muy Wally Seck, muy Youssou Ndour, di Pape Diouf, di Sidi Diop, comme ci man di doon daal, booy dugg ci Europe bi fexeel xamanteeg moom, fexeel jox ko sa événement, ndax dina réussir. Bu laajee anglais, bu laajee wolof bu set wicc, bu laajee wolofu gambien bi leen di reeloo, bu ngeen ci soxla rek Fatoumata Koka mi ngi ci moom, te international la, borom Londres, borom Suède, am fulla ak fayda ak personnalité. Fatoumata Koka, waa Tektal TV, diaspora bi ñuy seetaan, loo leen di nuyoo ba pare.
Asalaamaaleykum mbokk yi, di leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen jaar bu baax a baax fu waaye mu ne ñu lay jaar. Di njëkkee nag ñi nga xam ne nag génn nañ àddina, ñu di leen ñaanal yal na leen Yàlla xaare àjjana te yéexee ñu, suuf sedd seen kaw, seen sarax yàgg seen loxoy mbokk. Ba pare tamit di wax ne ñi nga xam ne nag ñu ngi tëdd hôpital wala ñi nga xam ne ñu ngi feebar, di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla may leen wér ak wérle, Yàlla fëgg seen bopp ba ñoom ñëpp ñu mun a doxaat seen soxla yi. Ñi nga xam ne nag caabi daf leen féetee gannaaw, ñu leen ñaanal ñoom itamit rek fi ñu ne yéen nañ fa gën a ci nu mu gën a gaawee nag soppi doxin. Di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan Tektal TV. Fii du ma ne gan laa fi ni.
Sa kër la nee na.
Suma kër la def naa.
Présentatrice bu Tektal TV bari naan du ma def gan laa fi.
Waaw, du ma ne
maanaam da nga doon def en distance, tey nag ñu nekk muy defee fii.
Tey nag face à face.
Waaw, te temps yëpp ngeen koñ ñu, temps yëpp thème bu jara wax man ak Fatoumata Koka dinañ ko ñëw indil leen ko bu baax a baax ci lépp luy njëriñ nag ngeen di ko koj ci Tektal TV. Abonné Tektal TV, bés fu bés cloche bi, émission bu ñëw nga am ko. Page Facebook Tektal TV l'officiel, lu la rëccit nga dem page Facebook bu Fatoumata Koka. Muy ñaata, muy lan?
Fatoumata Rahman Koka.
Fatoumata Rahman Koka.
Waaye dinañ ko share after. Ba pare tamit rek ñu ngi si TikTok bi.
Ñu ngi ci TikTok bi ban Fatoumata Koka encore Rahman.
Même chose rek. Man Fatoumata Rahman Koka. Koka bi daal boo ko utee rek gis ko.
Koka, ok. Kon nag Fatoumata Koka, vraiment dañuy kontaan ci toog ak yow ñuy def émission, bokk ni waxtaan black fo kafre ba pare njëriñ génn ci, parce que yow gis nañ ni doo wax lu amul solo, actualité ngay topp, luy defar rek ngay wax, luy defar Sénégal ak Gambie. Fatoumata, dañ bëgg ñëw nag tey comme ci dundinu waa extérieur, dundinu faatu faatu, dundinu moodu moodu, li ci doon dëgg ak li ci doonu dëgg, ñoom fi ni tooñe ak fi ñu leen di tooñe. Ndax léeg-léeg parfois moodu moodu yi ñëw fekk gelub jàmbur ñu gaaw takk ko. Léeg-léeg tamit moodu moodu yi ñëw, nit wax ba war a takk, ñu ñëw nangu ko ndax ñu ne fee la nekk. Léeg-léeg tamit moodu moodu bi ñëw am nu mu présentable wane ko te fekk dëgg ga des na. Am na koo xam da nga koy xeeb fekk dara la. Am na koo xam maam daal li ci biir jafe-jafe yi ñu leen di teg ak la ñu yónnee Sénégal ñu koy yàq ak seen nijaay yi ñu takk tabaxloo kër ñu takk ci jabar, yooyu yëpp lañ bëgg ñu ñëw ci moodu moodu yeeg faatu faatu yi, lan mooy seen difficulté ak lan mooy seen erreur. Loolu boo ci doon wax, fan ngay commencé?
Ah kay, ñu indi tey lu am solo, lu jar a waxtaanee. Dama ne sax dañuy beesalaat rek.
Beesalaat.
Parce que façon yu mel ni moodu moodu, faatu faatu, nit ñi waxtaan nañ ci Ay yoon yoon.
ay yoon.
So buñ ko waxee rek dañuy beesalaat rek. Waaye nag dama dee wax ne waxtaan boo gis rek beesal ko am na solo.
Soññe la.
Waaw, am na solo. Parce que xëj na am na ñu ko njëriñoo toon. Su ko defee ñu daal di ko mën a njëriñoo fi mu nekk nii.
Macha Allah.
So waxtaan boo indi rek ñu naan kii moom xanaa waxtaan bi rek la am. Am na solo parce que am na kenn ku cee gis boppam daal.
Ku ci gis boppam.
Waaw. Fi may njëkk a commencé ci moodu moodu ak faatu faatu mooy di wax ne yow ñëw nga fi. Tukkikat nga. Li ne Afrique nekkut fi.
Wuute nag bu baax sax.
Xam nga Afrique moo nekk foo xam ne boo ne salaamaaleykum rek, ku nekk ibi la bunti këram, nga lekk bi suur, am foofu fanaan ak yëpp. Fii dafa uti. Li tax ma commencé foofu mooy dama bëgg nit ñi ñu understand ne.
Ñu déglu la bu baax, déglu leen ko bu baax.
Waaw, dama bëgg nit ñi ñu understand ne Cheikh, jamono buñ toll nii jamono maintenance lañ nekk. Dinaa ko firi ci olof pour nit ñi gën koo mën a understand. Maintenance loolu mooy jamono ba nit daan ñëw Europe mun a liggéey lu bari yóbbuwaat sa dëkka, ak jamono bii tey dafa uti.
Léegi wute, léegi tubaab bi sax doon na sonn.
Waaw. Jamono maintenance boo ko dikkee ci Europe bi, xam nga mooy lan? Mooy ñi naan hand to mouth, mooy li nga liggéey lekk ko.
Lekk ko.
Li nga liggéey lekk ko.
Pour nga yónnee dara du jafe, du yomb.
Du yomba. Kon bu fekkee ne am nañ koo xam ne faatu faatu la, moodu moodu la, mu dal di génne ci lu tuuti lu mu am Yónnee ko Afrique, dama ne dañ ko ko war a jàppal.
Buñ ko yàq.
Buñ ko yàq. Man dama ne dañ si war a invest sax. Dañ ko ko war a growal. Dañ grow mooy dañ ko ko war a defal mu jur.
Mu jur lu bari.
Lu bari, bañ ko yàq. Parce que faatu faatu boo fi gis tey ak moodu moodu boo gis tey, avant muy tal boppam sax ne xaaral ma defal dara, defar na waa këram.
Njabootam lay njëkkatal.
Defar na ñi bàyyi Afrique.
De waaw.
Defal na leen lu bari ba pare nag doog a ne xaaral ma commencé tabax. Mosoo fee dégg faatu faatu wala moodu moodu bu ñëw Europe rek am xaalis tuuti rek ne faalewu ma suma yaay, faalewu ma suma papa, xaaral ma tabax li ma bëgg a tabax ba pare.
tabax lay Njaboot gi lay tal ba pare.
Waaw, famille bi la mooy njëkk a tal. Kon ñoom buñ la mayee liñ lay may ba pare, kon am nga yow war ngaa am ngor pour jàppale leen. Ngor nag foog ñu jublu si suñ parents yi.
Waaw.
Mooy suñ parents yi.
Suñ parents yi.
Waaw, parce que yàqu-yàqu bu bari Ci ñoom lay jógee.
ci ñoom la.
Maa ngi jégalu nag.
Comme ban?
Waaw, tey di nga gis doom bu nekk fii di liggéey béy bu ko dee.
Ndeysaan.
Lu mu liggéey xëjal ci yaayam, xëjal ci papaam, surtout ma doom bu góor. Boo ko bàyyi xel, parce que jigéen bi duma ñëw ci moom léegi, waaye doom bu góor boo ko bàyyi xel, lu mu liggéey dina bugg a yaayam lekk ci, papa am lekk ci, Ah kay.
ak i rakkam, ak i magam.
Waaye papa bi ki yaay bi ñoom ñu ngi toog Afrique, xew bu jot ñu dem. Ku dëj la ñu def, ñu ëlbati dëj ba xew.
Xew.
Parce que tey léegi dëj léegi danga fay dem sa yow dangay jooy, yow boo amee dëj dangay jooy, parce que nit ñi dañoo ñëw sanse ba bugg a dee mel ni kuy dem xew.
Ba pare ne la cant diw ya mënul ñàkk.
Ah kay.
Màggal gee mënul ñàkk. Gàmmu gee mënul ñàkk.
Waaw, mënul ñàkk. Yow rek yow mi am sa dëj, yow rek ay am naxar, yow rek ay jooy. Jamono buñ tollu daal nit ñi daal jooylatuñ kenn ci dëj.
Mooy loolu.
Waaw, ci gàttal, nga yónnee sa xaalis lu tuuti li nga am fii. Yaa xam ban façon ngi liggéey nga nekk fii. Yónnee ko say parents ba pare ñoom ñu jël ko di ci lekka.
Di ci lekk.
Mooy sa yaay, mooy ni ma la ko waxee rek, nga am fa yaay boo xam ne xew bu ñëw Dafa bëgg àddina, xew bu ñëw mu ne naam Dramé.
Dafa bëgg àddina quoi.
Ah, Dramé Kundaay tey dinañ ma Waaw, léegi nga am papa boo xam ne nga yónnee ko xaalis, il faut moom mu takkal la jabar sax wala mu jàppale sa jabar sax, moom mu nekk fa takkal sa yaay wujja.
Te lu mu sol fii du ko solaat fële. Ba takkal boppam.
Di takk ay jabar, di takk ay jabar,
bari di la ko nëbb. Te bu la ko waxoon avant nga ñëw sax doo am problème, mais ñu bari dañu dem agsi.
Non, mun na la ko ñàkk ba sax. Waaye xam nga yow xaalis boo moomul naka nga koy takkee jabar? Xaalis bu la sa doom yónnee pour nga jàppale ko, pour nga def tabaxal ko kër, wala nga indi ko business, wala nga defal ko dara, déedéet, dañ lay nax.
Wala nga jëndal ko terrain.
Parce que kon li gën a métti moom suñ parents yi ñoo ñu ko teg.
Parents yu jubul yi lay wax daal, yu jub yi moom.
Waaw, parents yi Waaw, man suma waxtaan yi dama dee wax ne duy neex, parce que dama ne ki ci gis boppam rek wala ku ci mer dafa mel ni ne xëj na daf la dal.
Yow la su alxuraan sax ni mu mel, ay bu jóg rek ku ko déglu dina mel ne yow lay waxal, ndax bu toog boog la muy waxal.
Waaw.
Fekk dëgg moom moo mel noonu.
Ah kay.
Dëgg moom da lay neex wala mu blessé la.
Waaw, moo tax nit ki war nga di gis sa bopp ci dara, te bu fekkee ne lu la looy njëriñoo la, looy mën a wécc la, gis ci sa bopp. Waaye bu fekkee ne sa jikko la, yow waroo mer, parce que xamal ne yow yaa tax ñuy wax.
Yow yaa tax ñuy wax.
Ki nga xam ne nag moom duy def façon gu mel noonu, buy seetaanee lii, moom taxu ñoo jóg.
Taxu ñoo jóg.
Xam nga tey ki booy dem Waaw.
Généralisé woo quoi. Da nga ko Mooy kii yàq.
Ki la tax a jóg daal mooy ki yàq. Kii defar moom, kii defar moom dafa war a toog rek ne ay waay, ay waay, ñaanal ñu daal.
Kii yàq Waaw, yàq naa wax ni.
Ok.
Ok.
Ah, so dangaa gis ne yooyu yëpp a ngi fii. So dama ne man li yàqal lu bari ci suñu parents yi la commencé. Tey nit dina nekk fii bitim réew di liggéey. Yow gis nga boo fi ñëwee fii, ki ngay seeti du la tal sax, mu ngee daw di dem ak a ñëw, daf laa bàyyi si kër gi sax dem liggéey.
Mu ngi daw di dem ak Dem liggéey.
Ñu fii liggéey liggéey mbindaan.
Billaay.
Te tey koo fa waxoon ne demal Afrique nga liggéey fa, du ko def.
defal lii Gambie wala Sénégal lii doo ko def.
Waaye fii ñu dañ fiy liggéey liggéey mbindaan. Fii dañ fiy toppatoo yaay jàmbur yi, toppatoo fi papa yi jàmbur yi. Fii ñun dañ fiy toppatoo xale yi nga xam ne wéruñ. Fii ñun dañ fay nekk fii, li ci ëpp doole koo fi gis tey, léeg-léeg bari naxaate la, dangay gis ne ci ay ménage la nekk, dañuy man jaar naa ci, keneen jaar na ci, keneen jaar na ci, dañuy def suñ cleaning job.
Waaw, man nag job moom, gis nga job, maanaam sag moo ci nekk. Gis nga joueurs yi di encaissé ay milliards nii ngay dégg, léeg-léeg nga toog la leen entraîneur bi wax ca bu mu wéetee wala ca réunion ya, di leen mën nañ xas nit ba jooy rek nga koy dese. Amul benn liggéey bu sedd foofu moom. Ñu gisee ko ne bu dee da ngay mbindaanoo yëpp lu mu ci man, bu dee da ngay sangi xaj yëpp, yow liggéeyal loo xam ne que daal dagan na ci lislaam. Bu ko defee nag keneen kum fii Europe moom, li ma gis complexe bu fi nekk baaxul. Il fallait que nga doon bul faale, nangoo ñaq.
nga mën a Survive.
Waaw, te tamit dafa am na beneen mbir bu am: nangoo ñaq pare mën a yàq amul njëriñ.
Déedéet.
Mën a yàq amul njëriñ. Toog tamit Jàpp ne ah, Europe bii day neex nii nga yem ci noonu rek, jéemoo bàyyi xel ëllëg tamit. Te gis nañ ne Europe moom defe naa ku fi dee sax booy dellu da ngay sonal say mbokk. Loolu kon dafa war ne nit ki nay delluwaat fa mu jóge woon, xam cosaanam.
Axa kay, axa kay, loolu yëpp dinañ ciy def ay thème waxtaan si, parce que lu am solo nga wax nii tey, lu am solo.
Dinañ ci ñëw.
Moodu Moodu, Faatu Faatu yi, man li may wax rek,
Mais baat boobu mën naa la laaj lu ko indi, lu indi baatu moodu moodu ak faatu faatu wala?
Ah, mooy dem bitim réew rek.
Dem bitim réew rek jeex na.
Boo demee bitim réew, boo doonoon Cheikh, boo fa génnee rek dem nekk moodu moodu, parce que yaa ngi daan sa doole.
Moodu moodu.
Man Faatu Faatu bu ñu ko tuddee moo ma naxari ni Faatu laa tudda, mënoon nañoo jël Awa Awa rek wala Xadi Xadi.
D'accord. Faatu nga tudd wala Mariama Mariama ah Faatu
Waaw, mu ngi nii, waaye ñu ne Faatu Faatu, waaye loolu moom mi ne tamit ne ay jàmbaar lañ.
ay jàmbaar la, macha Allah.
Waaw, ay jàmbaar lañ. Ci gàttal rek, comme lu ma doon wax rek, Cheikh.
Mais seen dundin laa bëgg a wax Fatmata, li ci li nga ci naw nga ne lii danga ko naw, li nga ci d'accord nga ne lii moom buñ ko mënoon bàyyi moo gën, muy moodu moodu ak faatu faatu.
Ci moodu moodu ak Faatu Faatu.
Waaw.
Ok.
Li nga leen nawee nga ne lii moom dama leen ci naw, li ngay d'accord ak ñoom nga ne yii moom ma sañoon ñu bàyyi ko.
Mooy li ma la wax rek, naw bi mooy liggéey bi ñu fiy liggéey, di suturaal seen bopp te kenn du ko xam. Mooy li ma la wax ne maintenance la fii, loo liggéey rek lekk ko léegi.
Waaw.
Fii nekkaatul utukaay. Dëkk bu nga naan dama ñëw pour ut si, déedéet, dama ñëw pour mun a fay samay bills, mun a lekka fiit suma njaboot.
Dëgg.
Xam nga léegi-léegi nag ñi nekk Afrique dañuy tooñ, dañuy wax ne ñi nekk Europe mënuñ sëy.
Mënuñu sëy.
Pourtant moodu moodu, Faatu Faatu mën nañ sëy, parce que dama la ne fii ci Europe bi fii, boo bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñi nga xam ne ñoo fi amee liggéey nga xam ne duñ koy liggéey Afrique, duñ ko nangoo liggéey Afrique, wallahi ñoo fi daxa teral seen ndey ak teral seen baay. Loolu ma naw ko ci ñoom, ay jàmbaar lañ.
Man na côté boobu li tax ma d'accord ak yow, gis nga tey nit ñi dañuy juum ci comparer lu bokkul. Da ngay dégg Fatmata ku naan ñii li ñu liggéey bitim réew buñ ko liggéeyoon seen réew avancé, bokkul de. Tubaab bi dañ lay liggéeyloo fay la, africain dañ lay liggéeyloo du la fay.
Te fay, waaw, te fay bi du benn.
Fii waaw, te fii fay bi day baax, fee fay bi day bon, fii dañ lay respecté.
Waaw, ba pare xam nga li ñu ooyee stigma. Stigma bi du fa nekk comme Afrique tey. Bu ma nekkoon ne dama bëgg a liggéey mbindaan wala ma bëgg a liggéey liggéey nga xam ne du ma ko liggéey Afrique, dangay gis ñu naan xool ko, jàng ba jeexal, amul dara lu mu def.
Jàng ba jeex dañ lay xas.
Te xam nga ay xas lañ la koy tegal, dañu leen si xas, xas si say njaboot, xas si say parents, xas si ku ne.
Ay xas lan la koy tegal? Xas ci ku nekk.
Waaw, te fekk yow yaa ngi daan sa doole. Léegi laa gis sa loolu changé tuuti. Léegi di nga gis xale boo xam ne danga naan disquette la, te mu ngi liggéey liggéey mindaan, parce que mu ngi daan doole. Gis nga, man nit kuy def loolu dama la dee naw. Lu tax may naw la mooy amu na nu mu doon demee nga nekk xale bu jigéen ngay taxawaalu, am na nu mu doon demee nga nekk xale bu góor nga nekk Afrique te nekkuloo di jël liggéey yu sew yii nii, nga nekk fa di dugg ci kampeekaay yi, di tux, di naan, di def naka su dul noonu.
Waaw.
Kon buñ leen ko xeebal, ñun ñoo war a encourage nit ñi.
Am na Fatmata, am na tamit fu ma bëgg ñu dugg fa, mooy dundinu Moodu Moodu ak Faatu Faatu. Gis nañ ne ñaari erreur dafa am bu ci am. Am na ñoo xam ne kat dañuy perdre bu ñëwee Europe, day mel ne ay européen lan, fàtte lépp Afrique toog, te du yàgg ban doon tubaab. Naam tubaab la ñu jàppee seen bopp, mais duñ doon tubaab. Ñenn ñi tamit seen doom du dégg wolof. Maanaam d'accord ma ci du déggul wolof rek, mais li mu bëgg mooy bu dee tukkulóor moo sa cosaan nan dégg tukkulóor, bu dee wolof la nan ko dégg, bu dee mandang la nan ko dégg, ñu boole kook làng dëkk ba pour en cas ëllëg nit ki njabootam bañ a tumuraanke. Ndax lan du yàgg-yàgg ba mu doon tubaab, te bu xamatul fa mu jóge woon, te fii mu nekk moom mu du ko masam moom day am problème. Côté boobu tamit lan nga ci wax ci entre moodu moodu yi, ci ñu yor yaru diine, jàngale alxuraan, nit ki dégg làkku réewam, xam réewam, di fa dem, donte am ñoo xam te bëgg nañu yóbbu seen njaboot, mais ay kayit mën na manqué. Loolu yëpp ay jafe-jafe lan nga ci wax ci loolu?
Cheikh, benn sëriñ daan wax ne loo jàng mun ko.
Oui.
Li tax ma wax loolu mooy tey fa ma jógee Gambie, bu ma demutoon, bu ma jàngutoon, olof rek laay dégg. Kon bu ma ñëwee bitim réew, dama force dégg angale, lu ko mooy duma survive,
Dinay sonn.
dangay sonn.
Sonn laa ti teg ci.
Ah kay, léegi xale bi nekk fii, man suma bopp laa ma wax, man samay doom dañu làkk olof, man olof laa leen ay làkk, parce que dafa am benn principe bu ma am si kër gi.
Dañ la olof nga leen di làkk.
Dama ne xale yi dama leen làkk olof, ñoom buñ demee école dinañ leen làkk Swedish mbaa ñu làkk leen anglais, waaye man dama leen làkk olof.
Nit ñi xamee nañ ma ko.
Ba pare ñuy dem Afrique it di xam seeni maam ak seeni cosaan
Waaw, parce que suma yaay jàngul, sa yaay jàngul, jaay keneen jàngul. Léegi boo fi tegee sa doom di ko làkk Swedish wala ngay koy làkk olof wala nga koy làkk làkk bu nga xam ne bu demee du mun a communiquer. Mun naa dem Afrique ñu def ko lu nga xam ne lu mu xamut la.
Lu mu xamul.
Du ko mun a du mun a communiquer.
Bu ko defee mu jàpp ne Afrique baaxul, fekk moom mënul communiquer.
Fekk moom mënul communiquer. Moo tax dama ne ñun def nañ erreur foofu nag. Ñun Moodu Moodu, Faatu Faatu yi. Fii ñun ñu bari dañ fiy ñëw rek fàtte suñ culture, fàtte suñ bopp, fàtte suñ. Gis nga sa culture ak sa religion, yaa moom a ànd, fooy dem rek dafa la war a topp.
Jërëjëf.
Munoo amee kayit ci dëkka ba tax nga nekk nationalité dëkka boobu.
Déedéet.
Sa passeport rek ay changé.
Mais sa jëmm
Waaye yow sa jëmmi boppa, Gambien nga wala Sénégalais.
Gambien wala Sénégalais.
Waaw.
Jërëjëf Fatmata Koka, Fatmata Rahman Koka. Waxtaan bi mi ngi am solo bu baax a baax ci dundinu Moodu Moodu ak Faatu Faatu. Gis nañ tamit beneen mbir boo xam ne que dafay nekk ci seen mbir. Dafa mel ne Moodu Moodu ak Faatu Faatu dafa am délai wala benn lu naan la lii nga sañ a envoyé xaalis sa dëkk par mois wala par temps daal. Léegi boo envoyé lii doo mën a envoyé. Loolu tamit ay jafe-jafe la wala nu mu demee noonu? Sañoo li nga liggéey sa xaalis rek nga transféré ko mu dem Afrique directement la?
Non, xam nga loolu yëpp boo gisee mu am, affaire sécurité rek la.
Sécurité la, ok.
Te dëkk boo fa demee rek danga war a toppal dëkk bi sarta yiñ teg. Munoo faa ne yow ni la neex nga koy defee. Déedéet. Affaire sécurité, because bu li taxoon ñu gën koy strongal sax, fàtte nga jamono Al-Qaïda ak yooyu noonu.
Waaw.
Xaalis dafay jógee benn dëkk dem beneen dëkk ci nu mu gën a gaaw, fekk ñu ngi koy use pour jënd ci weapons.
Pour jëndi matériel bu xeex ak arme.
Pour xeex arme. Waaye moo tax ñuy seet ne déedéet, for security reason, pour security rek, dañuy contrôler lii nga mën a génnee. Booy génnee bu baree ba bari sax, dañ lay arrêté ne wala ñu bloqué account boobu ne doo ko mën a génnee. Waaw.
Doo ko mën a génne waat.
Fii si Suède fi mu nekk nii.
Suède boo bëgg a yónnee africain, ñaata nga mën a am droit pour yónnee ko ci weer bi?
Non, ça dépend, dafa des.
Dafa des.
Ñoom léegi-léegi du ñuy ne ok 10,000 rek nga mën a yónnee, déedéet. Mun ngaa yónnee, waaye dafa am foo xam ne boo fa tolloo ñoom xam nañ fan mooy seen red flag. Fi leen a alaat ne ok Cheikh mi de yónnee na lu bari, nañ xool te salaire am eggul loolu. Wax nga fii dëkk Sweden moom ñun ñëpp dañ fi am benn numéro bu ñu fi am. Nombre boobu boo ko amee, munoo fee tapale, munoo fee njublang. Boo fi bëggee njublang du gaaw.
Du gaaw. Sweden mooy Suède ci yéen waa Sénégal boo di seetaan da nga naan Sweden lañ koy waxee fii bu baax a baax a baax. Kon képp ku nekk Gambie, Sénégal, ñi ngi lay di seetaan Tektal TV. Ñi ngi nekk ci waxtaan bu am solo ak Fatoumata Rahman Koka ci wàllum dundinu Moodu Moodu. Ñu gis ci dundinu Moodu Moodu tamit beneen mbir dafa am ci seen nekkin. Parfois da ngay seen ku bëgg a yóbbu jabaram, problème am. Seen koo xam ne que ba muy takk jabar da ko digoon naa la yóbbu Italie wala France, problème am. Léeg-léeg nga indi ko
Mooy rek doguma la. Xam nga yaa ngi ma doon laaj lan moo ma neexul ci ñoom.
Waaw, lu la neexul ci ñoom.
Ci ñun moodu moodu yi.
Waaw.
Fenn la, mooy false life.
False life.
False life mooy maanaam di oote lu amul.
Di oote lu amul.
Di jëfee lu fa nekkul.
Ñàkk wax dëgg, yóbbu sa bopp foo àggul.
Waa, foo àggut. Léegi-léegi ñun dañ koy def.
Jékki-jékki mel na bu dara manqué wul foofu daal.
Moo di nga gis tey ku fi jógee, ku jógee Afrique, Cheikh, ñëw Suède wala ñëw Angleterre wala dem Amérique, mu am fa 2 at wala 3 at, dem Afrique du làkk olof. Mu lay làkk anglais yu du jeex wala di la làkk français yu du jeex.
Mi ngi noonu. Côté boobu nag gis ngeen Sadio Mané ba muy làkk ak ay Cendu Cissé wolof. Sadio Mané exemple la bu nit ñi war a bàyyi xel. Ci bu doon móoru móoru la wala tukkikat la, gis ngeen ni ci international yàlla na ko Yàlla lafal cat. Lu bari lu muy jekku jekku na ko, te tey mi ngi yor kurusam di wérd, mi ngi julli, mi ngi yaru, débordé wul kii. Kooku exemple la. Seen na koo xam ne que defagul Europe un an rek, nangutul làkk wolof, nangutul xam kenn ku xam, fàtte na la mel ne.
Te xam nga ñoom bi ñuy def loolu sax, naka jekk si ñi koy def mooy ki nga xam ne mu ngi toog Afrique.
Mi ngi toog Afrique.
Non, ñeme ñu ko def seen morom ki ñu dëkk jógee ndoo Afrique. Te boo xoolee bi ca biir a biir, français yi ñuy làkk correct Anglais yi ñuy làkk correct.
Français. Nan xam li di wax rek.
Ñoom nañ ñëw rek jël ko, dëpp ko, dippi ko, defee ko nu leen neexee. Te loolu amul benn chance parce que yaa ngi nax sa bopp.
Yaa ngi nax sa bopp.
Parce que di nga gis fii tamit am na yenn moodu moodu, faatu faatu yi fi nekk. Ñoom dañ nekk ci dëkk fi, instead of ñu liggéey wala ñu daan seen doole, defuñ loolu. Parce que dañuy xeeb naan duma liggéey liggéey bi wala duma liggéey liggéey bi wala tëdd si lal nguur di leen jox xaalis saa su ne. Waaye boo leen gisee suñuy dem Afrique di oote lu fa nekk, looloo waral buñ takkee jabar indi ko fii, sëy bi tas.
Sëy bi tas, ndax bu jabar gi bu lam ko doon gisee sag boobu ak li am fii dafa wute.
Waaw.
Day ñëw gis
te du góor rek a koy def, jigéen ñi dañ koy def. Da ngay gis jigéen ñi faatu faatu yii nii, ñoom dañuy nekk fii di oote lu amul, Cheveux naturel fu mu gën a seeree, ñu jënd ko te mu óor leen ne amuñ ko.
Te surtout léegi TikTok bi am, Instagram, Facebook, mën ngaa jël li ngay wane mu doon li gën a rafet. Lu rafetul nga supprimer, lu rafet nga wane, nit ñi xool ko ne wuu sa waay boos la, kii yor na, kii nii la mel, ñu ñee la, te fekk yow ñëwoo sa bopp.
Ah kay, ah kay. Dinaa la wax benn affaire. Xam nga Afrique lan moo ñu sonal? Ñun ñu ngi measure the wealth of someone, mooy ñu ngi dee measure am ami nit. Xam nga ci lan?
Waaw, kër gu rafet ak oto bu rafet.
Ci kër gu rafet ak oto bu rafet. Loolu la ñuy measure lifin.
Loolu moom loolu te loolu nag, loolu naan kat sàngara yi sax mën nañ ko am.
Te loolu lu serious la. Ma ne tey boo fi jógee woon yow Moodu Moodu, nga dem holiday Gambie wala nga dem holiday Sénégal, fekk man ak yow ñoo bokk ndey ak baay, man may liggéeykat bi, liggéey naa ba nga ne lii lan la, yow maa ngi am kër gu rafet bi Afrique, am oto bu rafet Afrique, yow su ma raka nga, ñoo bokk ndey ak baay, boo amee demee Afrique, am nga droit nga digga sama kër, am nga droit nga dawal sama oto.
Moom ngay jël. Waaw.
Waaye gis nga fara erreur bi ne, parce que di fak ne yow jógee nga Europe rek, ñëw nga koñ nga yëpp ay jàppane yaa moom kër ga, yaa moom oto bi.
Yow moom kër gi moom ngay doose.
Waaw, léegi na nga gis nag benn yaay bu mel ni man Fatoumatta Coker ñu forcé la suma doom pour nga takk ko.
Ah, ne bu dee amoon na jabar ñu ne ko faaw nga takk kii, bu dee amagul ñu ne ko faaw nga takk.
Non, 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 dañ lay forcé parce que liñ gis mooy kër gu rafet gee, moto bi, duñ xam naka la fa taajoo.
Te mën na laa liggéey sax pour nga takk ko ci force.
Waaw, parce que loolu ñu gis la te fekk loolu nekku fa. Soo nañ bàyyi naxaate bi, yenn moodu moodu ak faatu faatu, nañ bàyyi naxaate bi, parce que problème yi nekk tey yëpp ñoo koy indil seen bopp.
Nekk fa.
Parce que di nga gis ne léegi-léegi di nga gis ku dem ba ca biir naan ba ma ko takkee la suma affaire yaaxu, dañ maa liggéey, fekk excuse la.
Din maa liggéey. Yaa waxul woon li xew.
Amuloo woon before, liggéeyloo ci Europe bi, defuloo li nga war a def, waaye soo paree ngay tànqal nit ñi naan dañ maa lifi naka, dañ maa liggéey ak dañ maa def nii, dañ maa defuñ la dara dara dara.
Defuñu la dara. Léegi Fatmata, abonné leen Tektal TV, ah, bés furus bés close, émission bu ñëw ngeen am ko, ñuy nekk ak Fatou Rahman Koka ci fii ci Suède, ñi naan koy Sweden, ah, Sweden. Dañ bëgg a ñëw ci beneen mbir, mooy Moodu Moodu ak Fatou Fatou bu sëy ak tubaab, avantage la wala wóorul? Am nañ.
No, wóor na, am na advantage, am na disadvantage.
Lan mooy avantage bi?
Advantage bi mooy comme ñeena Modou Modou ñu ngi ko waxee, ñu def dañoo nekk à l'aise, dañuy nekk ci jàmm, ñoom loolu mooy seen advantage.
Dañ nekk à l'aise. Mais nag waxul wala kaan ak tubaab de, muy góor ak jigéen, ku dugg tubaab bu yorul ba pare nag loolu daal yaa ko teg sa bopp. Tubaab bu feex quoi.
Non, mun ngaa dugg si tubaab bu yorul sax.
Mais na baax quoi, ba baax.
Waa na baax, nangoo toppa sa diine ba pare moom.
Dégg la.
Waaw, du loolu rek, parce que tey di nga tasee tubaab bu yorul sax, waaye mun na la jox kayit.
Mën na la jox kayit.
Xam nga, soo du affaire, parce que mun ngaa tasee tey ak tubaab bu am alal ba du jeex, waaye du la nangoo gaaw a jox kayit, parce que mu ngi gëm ne suma xaalis ak sama kayit nga ma toppee.
Loolu. D'accord. Léegi daal comme na man nag li ma bëgg mooy mbëggeel moom na naturel. Bul bëgg kenn ak i kayit, bul bëgg kenn ak xaalis, bul bëgg kenn ak pouvoir, da ngay bëgg nit ki te Yàlla tax ngeen mën nag.
Waaw, te Cheikh nag foog ñu wax ci Moodu Moodu ak Faatu Faatu yi nga xam ne dañ nekk ci réew mi fii, am seen jëkkëri tubaab wala am seen jabari tubaab, ba pare dem Afrique am fa jëkkëri nit ku ñuul ak tam jabar.
Ah, am fa jëkkër.
Gis nga bu góor gi sax, yow Moodu Moodu bi sax danga naan ay, parce que religion am may na ko mu am ba ñeenti jabar.
Ah bon? May na ko mun ami jabar. Ah, mais dafa am jigéen ñoo xam dañuy am jëkkëru Sénégal bu wolof, ñëw fi am jëkkëru tubaab bu tubaab.
Mais waaw, parce que ñoom dañuy jàpp ne nekkuñ ci caaxaan, parce que kenn xamalu leen, tubaab bi xamu ko, mbokki tubaab bi xamu ko.
Kii xam
Su ko defee ñoom bu ñu demee Afrique fekk ñoom ñu fa am seen femme.
mais ñooñu ba bu ñu defee appel vidéo du am problème.
Non, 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 yow tamit xam nga yooyu, yow yaa ma gën a xam kuy sàcca, kuy sàcca, kuy sàccoo di nga xam fu muy jaar.
Am dañu yor ñaari numéro. Ah, dina xam fu mu jaar. Ah, dégg ngeen ko de.
Ba pare yow boo toogee,
Mais moom xanaa sëy bi bu ba ñaari sëy yëpp bu ci doom dana am problème am de, wala ka nekk Afrique ay perte.
Yàlla rek xam, waaye lii ñu nit ñaa ngi koy dund daal. Man ci nit ñi lay déggee.
Kon ngeen dégg ko mu ne am na Fatmata Rahman Koka moo ko wax, mu ne am na jigéen ñoo xam dañuy am jëkkëru Sénégal wala Gambie ñëwaat fii amul tubaab. Man tamit dégg naa beneen mbir, ñu ne am na ñoo xam ne que dinañ am tubaab, ñoo xam ne tubaab bi seen jabar la, mais seen jabaru Sénégal bi dañ koy présenté comme seen sœur la. Loolu nan lay demee?
Waaw, loolu mun na ne, waaye du sensitive la, pare lu complexe la. Xam nga lu tax? Léegi-léegi liñ ciy dugal mooy xëj na dañu soxla kayit, wala xëj na ñu ngi am ak kooku doom, bëgguñ xam nga lu leen yaaxal.
Soxla kayit, xaalis ak yooyu.
Man li ma àndul mooy ngay use tubaab bi wala ngay use ki fi ne pour ne xaalis laa koy toppee.
Xaalis nga koy toppee.
Man loolu ànduma ci, parce que nag kaay ma wax la, tubaab dafa am ñaari façon. Tey ñu ngi wax tubaab tubaab, am na tubaab boo xam ne tubaab bu weex la.
Tubaab bu weex.
Waaw, waaye am na koo xam ne ñu ngi ko koy def te sénégalais la te gambien la, waaye ñu ngi ko jàppee ne moom tubaab la parce que daf fi yàgga.
Daf fi yàgg, xam naa li nga wax.
Soo kooku duggul ci gambien yi, duggul ci sénégalais yi, soo dof lañ ko jàppee. Li ñuy def tubaab bi rek lañ koy def.
Fekk dañ koy def. Ok, ah, kon doy na waar de.
Parce que dundut Africa.
Dundul Afrika, tubaab lay dund, moo tax ñu def ko nu ñuy def tubaab rek daal.
Loolu lay dunda. Waaw.
Kon daal ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax, dundinu Faatu Faatu ak Moodu Moodu. Mu des tamit jëmmu tubaab, mu doon tubaab bu yor ak bu yorul. Xam nga léegi tubaab bi mën naa yor te baaxul, maanaam du la respecté, da la jàppe comme xaj, mais loo bëgg dina la ko defal. Mën na façon bëgg sëy yow, façon sëyin boo xam sax du rafet, lu ko neex jàppale comme jaam daal, mais di nga am xaalis. Keneen ki tamit mën na doon tubaab bu baax, bëgg la ba boo nekkoon tuub mu accepté, boo nekkoon say mbokk mu bëgg leen xam. Mais nit yi foofu dafay mel ne ko alal bi li moo leen di gën a ñor. Foofu tamit nan lay demee Moodu Moodu ak Faatu Faatu?
Mooy ñàkk a respecté sa bopp, ñàkk a gëm sa bopp rek. Fii lu àdduna si loo liggéey defal ko sa bopp. Xam nga mooy man ñi ma dee wax ñu ëppa doole ci ñooñu mooy dañ lazy, duñ nangoo liggéey. Ku nanguutal liggéey yaay toog foofu di tànnaatu góor gu am, góor bu amul, because man dama ne d'accord ma si koo xam ne dangay seet nit muy laa def loolu loo xam ne sa religion nanguwu ko, wala yow sa boppa sax, sa dignity, sa pride mayut la ko pour ngay koy def. Déedéet. Kon bul alal dugal kenn ci yoo xam ne ëllëg danga koy réccu.
Fatmata, man Mais man dafa am benn femme bu mas di wax ak man. Femme bi du ma wax ban dëkk la nekk, mais ci Europe bi la quoi, pour en manière générale mu xaw a yaatu balaa muy am nu muy leere. Femme bi daf doon wax ak man, mu ne ma moom dafa amoon jëkkëru tubaab. Moo tax tamit ñiy dugg ci tubaab ngeen bàyyi xel ban façon tubaab ngeen di dugg, parce que wolof nee na lu yàgg dëgg la. Man lu d'accord ma ci, lu dul dëgg du yàgg moom d'accord naa ci, mais lu yàgg dëgg la d'accord ma ci. Kooku mu ne dafa am jëkkëru tubaab, mu wutal ko këru presque Almadi la xam naa ci Sénégal, wutal ko oto yi gën a baax muy dawal, ñu sëy lu mat 10 ans, xaw ma 11 ans, seen doom daal am na 11 ans boobu ba 12 ans. Bi may wax loolu jamono jooju, bi mu waxee loolu ba pare, nee na mu xëy jëkkër ji ne ko nan dem fi nekk ci Europe. Ñu ñëw nekk foofu, dem ba benn instant daal jëkkër ji moom xam naa xaalis moom doyatu ko dara, moom ndaw si am na li mu bëgg ci xaalis, mais jëkkër ji nag indil ko ay côté ay yeneen tubaabam pour bëgg ñu sëy ak moom.
Ñu sëy ak moom.
Waaw, moom mu ne du def loolu. Léegi affaire bi indi problème, mu ne ko léegi comme boo ko deful ci seen doom ji la koy def.
Subhanallah.
Billaay maa ngi numéro, mi ngi sama numéro, mu kii man mu ne ci doom ji la koy def. Affaire bi metti loolu, kee dem loolu, dem nañ ci projet tubaab ba gañe ko, mu def la ko ñu demaat tubaab ba gañe ko. Nga xam ne problème boobu ci la nekk, xamul fan la jëm ak àddina.
Non, comprendre ma naka la ko tubaab bi mën a gañee, ci ban fànn?
Maanaam ci nee na ko lii leen waxante woon, damaa investir lii ci yow, faaw ma jotaat ko.
Ok, su ko jotul daal def ko ci doomam.
Ma ba bu ko jotul def ko ci doom ji.
Waaye xanaa demuñ court pour yëfi doom bi, parce que bu ñu ko demee court tubaab bi dañ koy tëj.
Non, pour ci yëfam la, ci yëfam la nekk noonu. Ci la ko mais danger tubaab bi mooy ku la sañ a wax ne la yow jabaram nga, mu sañ a indi yeneen tubaab ngeen sëy rek, foofu la problème commencé.
Waaw, parce que tubaab du nangu loolu.
Kon ba avant may agsi ci doom ji quoi. Moo tax ma ne est-ce que baaxul tamit kuy dugg ci tubaab mu xam tubaab bi lan la capable bala muy dugg.
Mais lu tax nga jàpp ci tubaab rek? Fii am na ñoo xam ne nit ñu ñuul lañ, dañ am mind comme ñoom tubaab leen. Ñu ngi fay indi seen jabar yi lañ def façon bu mel noonu.
Ah bon?
Of course. Warut a nekk rek nga ne tubaab moo leen koy def.
Mais moom loolu lañ ci gagné wala dañ ci encaissé xaalis?
Fii gañewuñ ci, non, gañewuñ ci, da ñooñu dañoo réer.
Ah, bëgg lu bon rek, ok.
Bugga lu bon benn bari dañ fa ne duñ africain, duñ sénégalais, duñ gambien, ñoom tubaab lañ, dañ bokk. Xam nga ñun nit ku ñu dañ bëgg a roy roy ba ba dàq.
Roy ba dàq.
Ñun dañoo roy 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 ba xoolal ñun tubaab bi li muy def ak ñun li ñuy def, ni ñu koy defee dafa ëppal.
Dafa ëpp.
Xoolal social media rek, jàppee ko ci media bi rek. Tubaab daf ñu indiloon media pour ñu reconnect, pour ñun ñuy gis suñu xarit yi, suñu mbokk yi, ñu namel bi li fi.
Mais ñu ëppal ci.
Waaye dañ ci ëppal, ñun dañ ko defee like a tool pour xeex, gànnaay lañ ko def pour xeex.
Pour xel. Ah, dégg ngeen ko. Kon daal Fatmata Rahman kooka nee na wàllum Moodu Moodu ak Faatu Faatu ñu bàyyi xel bu baax a baax. Am na beneen problème bu Moodu Moodu ak Faatu Faatu yi am, mooy jaaykatu terrain yi. Jaaykatu terrain yi ñi ngi xaw a rey Moodu Moodu yi ak Faatu Faatu yi. Da nga seen koo xam bu liggéey lim njëkk a am daf ko dajale def ko ci terrain.
Very important.
Am na ñuy am ñu indi ay cité ñu dugal fa am problème di fay ndànk-ndànk, affaire bi du mujj fenn. Côté boobu ñu di leen triandé. Moo tax jaaykatu terrain yi te léegi Afrique mën na maa yor kayit yu leer, sàcc bi ñëw yor kayit yu leer, kenn du xam fu dëgg. Te ñooñu di trian am nañ sëriñ, dinañ xam nitu yoon, am nañ jot, mën nañ sosalaate, mën nañ kii. Te nit ki nag mënul am capital am def ko ci terrain li ci lekkal ko ko pare mu yéeg ko wàcc, mënu ko. Loolu tamit borom terrain, est-ce que doo ci wax ak moom ñi ku ci jënd terrain nga def ci attention?
Waaw, kuy jënd terrain laan war ngaa def attention si loolu. Man dama dee wax comme que Gambie laa nekka, di nuyu Alaaji Moustapha Ndiaye.
Alaaji Moustapha Ndiaye.
Waaw, mooy Taf Constructions. Di nuyu Souleymane Fraser. Moom tamit mooy Global Property. Di nuyu suma benn jarbaat ku ñu ay As Saloum.
As Nuyoo waa Londres de.
Gis nga boo registré. Waaw, waa London ñooñu, man ñooñu samay gaañ lañ. ñooñu Ñoom bàyyi leen rek ñu wax ci Afrique ak terrain yi.
Say gaañ. Ak terrain.
So ñooñu ñëpp dañuy jaay land te nit ñi recognize ak ñeneen ak ñeneen, du ñoom rek. Man li ma dee wax mooy bu kenn nangu pour ñu demal la backdoor pour jëndal la terrain land.
Muy say nijaay ak sa kii, yow daal fexe ba dem.
Non, bul dem ba ay non, yow amul fexeel bay dem. Buñ la ne gis nga lu di indi problème boobu yëpp mooy ma ñëw koolal ne la Cheikh, am na fu ma dégg ne ay land ñu ngi fa, ñu ngi koy jaay.
Land mooy terrain la bëgg a wax.
Mooy terrain. Ñu ne la ay terrain mu ngi fii, ñu ngi koo jaay. Yow tamit Cheikh nga nekk fële, ñaata la? Xam nga ki lay sàcc ak ki lay nax, amaan bu tuuti la jee jël. Tey bu ko óoree ne terrain bi bu la ci waxee ne 1 million la. 1 million.
Du la wax dëgg quoi, du la wax lu yomb pour nga dugg.
Non, waaw, daf lay wax lu yomba. Su ko defee yow doo si toppa. Parce que danga naan ne ah, lii 2 million CFA laa fa dugal.
Doo ci topp. Yomb na.
Xam nga danga naan 2 million CFA bariwul, bari na. Soo duma ci toppa. Waaye xam nga bu fekkee bu la waxee ne ay 10 million CFA, di nga xam ne loolu ah, kii de bu ñàkkee lii dina ci toppa. So dangay mujjee nga gedda ko parce que danga naan li ngay fay pour nga toppa ko du ko jarati.
Dina ci topp. Du ko jarati.
Waaye nag est-ce que xam nga ne terrain yi nga dégg nii problème bari ci land, problème bi yëpp dara lalu ko lu mooy ay mbokk.
Ay mbokk.
Mbokk yi ñoom ñooy complot ak ki nga xam ne mooy jaay.
Mooy jaay.
Léegi sa ay mbokk ñoo la koy def. Mooy li ma la wax ne moodu moodu soona. Parce que dangay nekk fii di liggéey, say mbokk di la yàqal Afrique.
Moodu moodu Di la yàqal. Ba pare nag liggéey la ba doo talati kii.
Doo bëgg a ñëw Afrique
Dégg naa sax abale kër wóorul, yu mel noonu mën nga koy abale dootoo ci jotaat mukk.
Waaw, parce que gis nañ ko fii, gis nañ ko, loolu waxtaan naa ci. Dangaa gis koo xam ne yaa ngi ko jëloon sa kër jox ko ko pour muy la koy bàyyi xel. Léegi yow egg na stage bu nga xam ne suulalal na laa, suulal la, suulal la, suulal nga Afrique ak mystique. Suulal na la ba bugg a dee ba nga xam ne yow kër gi doo fa bëgg a ñëwaati sax.
Doo fa bëgg, sa xel du ci nekk.
Afrique sax, sa xel du ci nekk.
Fatmata Rahman, Fatmata Koka, lan mooy problème mu moodu moodu yi ba bu nu woowoon sëriñ bëgg a seetlu seen seetay gën a seer, bu nu doon jënd greffage ci ñoom lay gën a seer, bu nu bëggee keccax day gën a seer, lu ñu jaay moodu moodu?
Dañoo muusut rek. Dañoo muusul rek.
Lan moo tax quoi, lan moo tax wala coono bi ci nit ki?
Man nax nañ ma ci ba bugg a dee ba mujjee ba xam nga fu ma mujjee. Léegi dama am nomba Gambie.
Ndomba Gambie.
Léegi bu may woo nit mu óor ma ne kii Gambie la, ma def la WhatsApp bi Gambie.
Mu jox la WhatsApp.
Foo nee ma ne la maa ngi nii Gambie, ban boor ma ne la nii sooy caaxaan ma ne la dinaa fa ñëw ëllëg. Bu ëllëgee ma yónni sama mag. Loolu dafa simple.
Dafa simple.
Dëgg la, li ngay wax lu am solo la. Mooy price control moo amul. Even Africa foofu noonu, Sénégal wala Gambie, dangay dem vacances, dangay dem holiday. Boo demee holiday nga dem si bitig bi pour jënd dara, wala nga dem supermarché, wala nga dem feena, xëy na supermarché sax am na yu nga xam ne am na prix bi.
Am na fi.
Waaye yi nga xam ne amul prix bi, kooku daf lay xool rek, PC la yow ni nga mel rek, jox la prix.
Jox la prix.
Xam nga loolu fiyaawul. Li ñuy jaayee Cheikh ma fa dëkka, duñ ko jaayee Fatmata mi. Te boo leen ne ma ne pour li maa jaay warloo ma koo jaayee, man ci dëkk bi laa jóge comme yéen. Ñoom dafa mel ni dañ xam suñ tee, dañ xam suñu xet.
Waaw.
Ku ñëw rek nañ xam ne kii
Dina xam ne nekku fi ma day doy na waar, mais loolu Ci solo bi la wala ci lan la ba ku fa nekkul rek boo ñëwee bu lay nax dinañ xam ne kii dëkku fi quoi?
Doy na waar. Waaw, benn ci solo bi la. Beneen bi mooy nga ñëw fa di xajaan, di jaay jooma ñaay.
Di xaañ quoi, Di waaw.
Waaw, loolu boo koy def yow luñ la caaj rek man neex na ma.
Neex na la.
Waaw, parce que yaa ko indi, yaay wane ne dama rëy.
Dama rëy.
Wala léegi-léegi nga dem place ñu caaj la dara, nga joxe fa tip bu mag a mag a mag pour wane rek sa bopp. Xam nga ñun Moodu Moodu, Faatu Faatu, dañoo bëgg a gis leen ma.
Bëgg gis leen.
Waaw, dañu bëgg a gis leen ma. Du ñëpp nag.
Kon dégg ngeen ko, ngeen abonné Tektal TV. Fatou Rahman Koka mi ngi expliqué ci dundinu Fatou Fatou ak Moodu Moodu ak jafe-jafe yi ci nekk ci biir yépp noonu. Ci biir Moodu Moodu, Fatou Fatou, am na ci ñoo xam bu ñu ñëw duñ dégg langue bi, duñ mën a bind seen tur, duñ mën dara. Ñooñu nan lan mën a def ba bu ñëwee ñu dégg langue bi ba mën a adapté wu ci benn dëkk?
Waaw, moo tax nag wax nga lu am solo. Dëkk boo fa demee, comme li ma lay wax rek, foog nga bokk mel ni waa dëkk bi. Doo mën a dem ci dëkk. Xam nga lu ma gën a bañ?
Waaw.
Maa ngi jégalu nag. Li ma gën a bañ mooy yow, man maa ngi jógee Afrique pour lan? Pour tedd. Dama jógee Afrique pour change man ni ma mel. Xëj na ba ma fa nekkee sama yaay amut, sama papa amut, ñun amuñ dara. So dama ñëw fii pour ut. Lu tax may ñëw fii pour ut, may ñëwaat di dugga fi nga xam ne foofu laay demee di lekk ceeb ba nga xam ne ceeb balaa bàyyi Afrique.
Waaw.
Xam nga li ma min si loolu, waxuma ay restaurant yi wala nii kër yi.
Ay restaurant.
Non, ñun dañ suñ ñëwee si dëkka Il faut leen ñu uti place mu nga xam ne dañ fay utee njëriñ. Non, dañoo dem, damaa ñëw si dëkka di lijjante fan la Fatmata dëkka, fan la Cheikh dëkka, ma ñëwaat defaat comme mel ni dëkkiwaat dëkkini africaine.
Mu mel ne dëkkin africain la te fekk
Mu mel ni dëkkini africaine la. Gis nga, su boobaa ki nga dem gane ji, kooku du la woon yoon wi.
Du la woon yoon bi.
Daf lay tardel. Waaye boo ñëwee si dëkka, nga waaxu dem ci autorité, xam di laajte, di lijjante ci tubaab yi ak ñi fa dëkka ak ñi nga xam ne sax Sénégal la, Gambie, ñu ngi fi dëkka. Ah, man di dama fi ñëw, dama néew doole, waaye dama ñëw fii pour jàng suma yaay, nga expliquer sa situation.
Sa problème, ñu teg la ci yoon.
Ñoom tam ñu teg la ci yoon.
Nga nangoo jaar ci yoon ba.
Nga nangoo jaar ci yoon dëkka, doo fa nekk di nëbbu wante ak yoon. Ni boo nëbbu wante ak yoon rek réer.
Dangay réer.
Fokk nga jaar ci yoon. Boo jaaree ci yoon rek, sa yëpp dina lekk rek. Parce que ñun dañ dee ragal, dañoo ñëw ci dëkka foog ne oh, ñëw naa fii nii, tubaab bi du ma jàppale, parce que loolu la ñu nit ñi gëmloo. Fekk kala du jàppale mooy nit ku ñuul ki, sa mbokk.
Moo nit ku ñuul ki.
Say nit ñoo la du jàppale, waaw.
Fatmata Rahman Koka, dundinu Moodu Moodu ak Fatou Fatou dafa mel ni tamit laaj na wàllum fulla ak fayda, parce que parfois ci wàllum racisme gis nañ ne ci aéroport yi parfois léeg-léeg bu dee sa dëkk góorgóorlu dëkk am na passeport déjà, yow balaa ñu lay ñàkk respecté sa passeport réew, buñ ko xeebee mën nga am fulla te respect bi manqué.
Ok, waaw, loolu gouvernement réew ma ñoo moom foofu.
Ñoo war a liggéey loolu, ñoo war a dimbali seen.
Ñoo, parce que buñ waaw, am na nu ñuy liggéey, jaar affaire ci si yoon rek. Boo téyee sa kayiti dëkk rek, dinañ la respecté.
Dina la respecté.
Buñ la respecté rek, njiit ba fa ne la nañ doxalee la.
Waaw, léegi nag mu des nag sa njiit yi buñ fexee ba respecté wuñ seen passeport, yow tamit nga ñëwaat wane ak matadi ba respecté wuñ la, loolu tamit day ëppaat.
Waaw,
Nit da nga war a fexe def yoon, jëf yoon ba pare mën a ànd ak fulla ak fayda nag. Foofu il faut nga xam say sart mu jaral la lu ne quoi pour fulla.
Xanaa mais xam nga ne benn nit rek, benn sénégalais wala benn gambien rek bu jàll yoon wala bu def leen, yàqal na gambien ak sénégalais yu bari.
Yàqal na lu bari parce que moom
Parce que am na crime bu moo def, am na lu ñaaw lu moo def, lu rëy lu moo def.
dañuy dal ci kaw nit yu ñuul yépp presque day yàq dal
Waaw, soo waxee bu ñuy gis passeport bi ne oh, ñoom la waat, oh, ñoom la waat, oh, ñoom la waat.
ñoom la war.
Parce que ñun respecté wuñ suñ bopp. Fi ñu ñëkk a ñàkk a respecté wu suñ bopp mooy li ma lay wax.
Waaw,
Nga ñëw si dëkka, war a jàng, war a def ñoom ni ñuy defee, mun war nga koo mën a def te téye sa culture ba pare téye sa religion, yàqalu la.
Yàqalu la.
Waaye war ngaa ñëw ci dëkk boobu, jàng la ñuy jàng, xam ni ñuy utee, xam yoon bi, bu la kenn wax ne fii nga war a dem wala fii nga war a dem.
Doxal yoon.
Gis nga loolu boo ko boolewut sa système ba dangay sonn, problème rek ngaa am.
Dangay sonn ba pare sonalaate.
Waaw, loolu ba pare fii rek laa gis africain ñëw fii si dëkk bi pare xeeb boppam.
Xeeb boppam, du bëgg ne fii la bokk.
Waaw, parce que xoolal rek, nañ waxante dëkka. Tey ci waxtaan lañ nekk Cheikh, nga may ma tuuti rek ma sefetal la fii.
Bismillah. Waaw, lu tax nit di xeeb boppam?
Nit di nga am, di nga jàng, nit ñi dimbali la nga ñëw fii, muy sa parent wala ku mun a doon, nga ñëw fii pour jànga, soo amoo problème yi nëbbu wante loi pour ne danga ñàkk kayit.
Waaw.
Kon defal njëriñ ci li nga xam ne moo tax nga ñëw fii. Ba boo jeexalee jàng boobu, war ngaa war a mun a dem uti liggéey fa tubaab yi dem di liggéey. Waaye ñun dañ xeeb suñ boppa. Dangaa gis ñun dañ gaaw a settle, xam ko si English, we settle for less. Dañ gaaw a settle pour lu tuuti. Ñun lu tuuti neex daf ñu gaaw a please, dañu gaaw a doylu.
Dana gaaw a doylu quoi. Waaw, ma am tuuti rek jàpp ne
Mais gis nga am na yenn réunion yooyu dem, yenn meeting yooyu dem, am na yenn place yooyu liggéey, danga war a laajaat sa boppa pourquoi, lan moo tax kii toog fii di wax nekk fi directeur bi, lan moo tax ma mënuma ko ne. Gis nga booy xalaatee noonu doo xeeb sa bopp.
doo xeeb sa bopp te doo xeeb sa
Waaye déedéet, yow yaa ngi jàppane hey, lii ñii fii seen dëkk la, xaaral ma lim. So buñ la waree promote sax doo ko laajte ca liggéeykaay ba pour wan leen ne léegi liggéey naa fi 10 at, dama bëgg ngeen promote ma ni ngeen ay promote ñeneen ñi.
parce que lii sama wareef la, sama sañ-sañ la.
Lii sama wareef la, lu ma liggéey la. Waaye ñun duñ ko def parce que comfortable nañ rek ne fay nañ ñu 1000 euro wala 2000 euro, 3000 euro, maa ngi ciy calculer 3000 euro, may naa ci Cheikh, may naa ci kii, may naa ci kële, may naa ci kii. Soo ñu ngi jàpp ne doy na, it's enough. No, it's not enough. Dama ñëw si sa dëkka, ma jàng fi comme yéen, war naa fee mën a liggéey comme yéen. Waaw, buñ xeeb suñ boppa.
C'est important. Dégg naa beneen mbir tamit dafay am, Fatmata. Dégg naa comme ay Gambien wala Sénégalais mën nañ di liggéey ci benn entreprise. Buñ fay liggéey am koo xam ne que xëy na njiit li daf ko bëgg. Bu ko njiit ki bëggee, au lieu que ñu nangu dogalu Yàlla, mais ñeneen ñi dañuy xool ay erreur am Di ko boole diw def na lii, di ko def lii pour bëgg googu ñu ko bëgg mu wàññeeku, wala diw di jaayante doole daal pour kun dàq. Te léeg-léeg mën a dàq nit li mu yoroon doo ko yor, mën dàq nit du la tax am li mu doon am. Xeetu soxor boobu tamit dafa mel ne dafay indi problème ba tubaab yi ñi ñu war a respecté des, ndax bu ñu gisee ne bëggantewul, boobaa pour bëgg leen day jafe quoi.
Yëpp rek ci xeeb la.
Xeeb la.
Xeeb sa bopp la rek.
Xeeb sa bopp, yëpp sa bopp.
Jóge si mooy loolu ci thème biñ ko war a indi mooy ki amee xoli ki ñaan.
Ko xëy na ci soxor, waaw, soxor lañ koy Kon dinañ beral soxor à part.
Ci soxor lañ koy indi. Waaw, nga gis ne nit, yow wërsëg yi duñ benn. Buñ demee sa liggéeykaay ba, directeur ba ëlbatiku sax bugga ma. Yéen war ngeen a kontaan ci loolu, parce que mun naa am sax li daan yàqu sa liggéey bi sax, liggéeykaay bi man ma mun koo defar boobu.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen a ngi seetaan Tektal TV. Émission bi dañ koy defal sax deux parties, première partie ak deuxième partie, parce que dafa yaatu. Ñu ngi ci deuxième partie bi nag nii, Fatou Ramata Rahman Koka.